Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, ziyaaraat leen, di am kontante jàkkaarloog yéen fii ci Pexxe TV, andilaat leen seen émission. Di wax rek ne tey li nga xamante ni moo ñu tax ñuy waxtaan fii mooy ñi nga xamante ni suñu mbokku jigéen ñi la. Suñu mbokku jigéen ñi nag nekk nañ ñoo xamante ni dañ ci gis ci seen biir ñoo xam ni macha Allah ay jàmbaar lañu, ay jàmbaaru sëykat lañu, ba lépp loo xamante ni seen borom kër andi na ko ci kër gi rek dañ koy daal di bëgg, fonk ko, respecté ko. Lépp loo xamante ni seen borom kër bëgg na ko rek, ñoom bëgg nañ ko. Ñu wax ni Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind moo may góor gu nekk mu takk ñeenti jabar. Ñu ci ñun jullit, góor gu nekk Yàlla may na nga takk ñeenti jabar. Mu mel ni Yàlla bu indee ay programme am teg, yow mi nga xamante ni yaay doomu aadama nga bëgg a ñëw ni da ngay dindi loolu, am naa yaakaar ne da ngay sonn rek, waaye programme Yàlla moom nekk na ba pare. Ñi nga xamante ni mooy suñ mbokk yi ñu bokkalul diine sax, da nga ciy gis koo xamante ni ñoom dañu ne benn jabar rek la ñuy am, mais da nga leen di gis ñu kalangaatu. Kon Yàlla mi bind góor dafa xam góor, xam capacité am, xam li nga xamante ni noonu la ko bindee, ba tax mu xamal leen ni képp koo xamante ni mën nga ko, bu la neexee nga takk benn, ñaar, ñett ba ñeent. Léegi nag jigéen ñi, bu ngeen seetloo di ngeen xam ne ñoo ëpp góor ñi. Kon yow mi nga xamante ni yaa am sa borom kër doon aawa, bu ko neexee jàppal ni mën naa takk ñett, ñaar ba ñett ba ñeent. Kon ki nga xamante ni moom la borom këram takk jabar, muy ndaw soosu ngeen di gis ci image bi, mu mel ni dafa jël peel di yàq kër gi, kër jëkkëram, kër ay njabootam, këru boppam bi nga xamante ni fa la wàccoon, dëkk fa, nekk fa, borom këram di ko fa teral, mu di fa sëy, ñu nekk ci jàmm ak salaam ñoom ñëpp. Mu jékki-jékki borom kër gi def li nga xamante ni moom la ko suñu borom sant, def li mu war a def, mu gàddu peelam fas yéene lan yàq kër googu nga xamante ni fa la wàccoon, dëkk fa, ñu di ko fa teral, mu nekk fa. Yaakaar naa ne xaw ma ñaata at la fa def, mais yaakaar naa ne daal xaw na faa yàgg ba borom këram indi keneen teg, mu ne déedéet, loolu du ci dal. Yow mi nga xamante ni yaay jikko woo noonu, na nga fàttaliku bu baax ne ñu bari ba ñuy bàyyeekoo seen kër waajur di ñëw ci seen kër jëkkër, dañ faa bàyyi seen yaay ak seen ñaari tànta. Bu fekkee ne sa yaay rek nga fa bàyyi it, sa papa boobu nga bàyyi ca kër ga, bu ko neexee mu takk ñaar ba ñett ba ñeent. Yàlla nag forcé wul kenn. Képp koo xamante ni yow mën nga yor sa benn soxna nga yem ci te doo def li nga xamante ni mooy naqari Yàlla, muy njaaloo, bu la neexee nga yem sa benn soxna, ndax Yàlla forcé wul kenn. Amaana nag bu fekkee ni yow kooku nga xamante ni moom nga am muy aawa bi doyatu la, dollil beneen, bu la doyul nga dolli beneen, bu la doyul nga dolli beneen. Kon xanaa Yàlla yaatal na leen ci biir jigéen yéen góor ñi. Kon képp koo xam dangaa bëgg a taxaw ni sama borom kër du am beneen jabar, yaakaar naa ne dangay juum, te it dangay def li nga xamante ni dëppoowul ak li Yàlla santaane. Kër goo xam ne sa kër yi njaboot la, bu ëllëgee kenn xamul, Yàlla moo xam ku fiy njëkk a jóge, mais képp koo xam ne yaa ngi dund dangay bëgg jiitu sa njaboot. Te boo jiitoo sa njaboot, la nga bàyyi ci biir programme Yàlla ba léegi, la nga bàyyi sa njaboot ñoo ko moom, muy góor nag muy jigéen. Kon yaakaar naa loo ngay yàq, sa alal ngay yàq, sa alalu doom ngay yàq, sa alalu borom kër ngay yàq, te lenn li bu yàggee day mel ni soxor. Mu mel ni beneen soxna bi nga xamante ne moom lañ takk, moo xam ñu bëgg koo indi wala ñu bëgg koo yóbbu indi feneen, moom ngay yàqal, te yow yàqaloo ko, sa bopp ngay yàqal. Suñu mbokku jigéen ñi nag am na ci ñoo xam ne macha Allah buñ leen takkalee wujju dañuy ànd ak dal, uuf ki nga xamante ne moom lañ leen takkal. Mu mel ne Ndey Diop ak Maam Jaara Diop, jabari Matar yooyu, macha Allah, man ak ñoom ñu bokkoon benn kër, yàggumaa xam ne sax ay wujju lañu, dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay. Seeni ay sax defuñu ko comme ay loo ñaari fan, ñetti fan, déedéet. Kii day togg ba mu neex ko rek keneen ki togg, bu kenn ki feebaree kenn juróomi weer keneen ki day togg, du ko déranger. Kon yaakaar naa ne noonu la ñu war a dundee. Ki nga xamante ne mooy Ndey Diop ak Maam Jaara Diop, ñaari wujju lañu yi nga xam ne macha Allah dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay, kenn ku ci nekk mu mel ni yaa jur sa doomu moroom, te loolu moo rafet, loolu moo baax. Yàgg naa am ci suñu yaay yi, da nga gis ñi nga xamante ni dañu nekk benn kër, bokk benn borom kër, mais njaboot gi yëpp seeni njaboot lañu, ñoom ñaar ñëpp ay yaay lañu. Te kër gi comme kenn ku ci nekk def ni man maa moom kër gi, maa ko jënd, maa ko tabax, fonk ko, respecté ko, lépp lu baax ñu ko ciy def, lu safaan ñu bañ ko cee def. Ki nga xamante ni itam dafa ni dafay sotti asib wujjam fee, aawo bi moo def jëf ji nga xamante ne jëf ju ñaaw la, muy di toj kër jëkkëram, kër gi nga xamante ne mooy kër ay doomam. Kii ñaareel bi ci boppam moom dafay sotti aawo bi mu fekk ci kër gi, muy sëy ak boroom këram, jur ak moom ay njaboot.
Mu ne da koy sotti asib, te sotti asib boobu mooy deuxième fois, parce que ci seen kër gu mag la ñu njëkkoon a nekk fii ci Pikine. Xale bu jigéen bi sonal ko ba bëgg koo lor, ba mu xam ne kii bu ma yàggee ak moom mën naa dem ba pattal ma wala mu làggal ma, mu bàyyi ko fa ñibbi si seen kër. Ñu dem ba kenn ku ci nekk gën a jëm mag, seen borom kër Yàlla dimbali ko mu tukki ñëw, Yàlla may ko kër, mu boole ci ay jabaram. Xanaa loolu rafet la, boole ci aawa bi ak ñaareel bi. Ñaareel bi ci boppam moom mënta supporter aawa bi, dafay koy jouer hypocrisie, daf koy won ne bëgg naa la, juboo naa ak yow, mélangé wook moom, ndekete yow daf ko bëgg a lor. Jënd butéelu asibam denc ko ci biir néegam. Ñaari baat yi mu weranteeg moom, génn na butéelu asib bi xëpp na ko ko. Doomam bu jigéen moo dox seen diggante, moom ki nga xam ne mooy aawa bi, doomam bu jigéen moo dox seen diggante, moo waral yëf yi mujj koo gaañ. Waaye nag asib bi sotteeku na ci loxo bi ba yàq ci loxo bi benn partie, sotteeku na it ci tànku doomam bu jigéen boobu nga xamante ne bu dul woon moom tey làmbaay ñaaw. Ñuy wax ni ni nga xam ne moom ngeen nekkee fii ci Sénégal baaxul, rafetul, jekkul, ndax nit ki da ngay jël sa bopp, jël sa moroom def ko ni sa bopp. Li nga xamante ni moom nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa moroom, te xam ne ñun ñëpp ñoo yem, ñoo bokk lu ñuy wut, ñoo bokk lu ñu bëgg, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Li ñu soxal mooy suñu sëy ak suñu njaboot ak suñu liggéey, bu fekkee ni am nañu ko. Waaye bu fekkee da nga ne man rek maay sëy, man rek maa war a jur njaboot, man rek maa war a baaxle, kee damay xool nu ma ko yàqe, soit nga nekk ni da nga koy asib wala da nga koy soode, soit nga nekk ci maamën yi guddi ak bëccëg di ko yàqal, di tibb tànkam, na génn kër gi, na dof wala mu dee. Loolu di lu ñaaw loo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi koy def, lu mu yàgg-yàgg dina am ay jeexital ci yow. Te bu amee ay jeexital ci yow rek, nga xam ni Yàlla la mu signé woon ak doomu aadama yi ba léegi ma nga ca. Boo ko nangoo noppalu, boo ko bañee coono àdduna dikkal la. Mooy waral ñii di jëfee nii, ñii di jëfee nee. Ki nga xamante ni moom nee na da koy asib, xam naa ne bàyyiwul ña aaw bi nag abandonné na kër gi pour l'instant, dellu na kër yaayam, muy loo xam ne lu metti la, ndax boo buubee sa njaboot dellu sa kër yaay, place ba nga fa amoon yow kese, boo ko bëggee occupé waat yow ak sa njaboot, te amaana sax mën ngaa fekk kër gi gën a xat, ndax mën ngaa fekk say frère wala say sœur, ñoom tamit ñu jaboot comme yow, nga bëgg a delluwaat ci seen biir. Waaye nag daw ca ba ngay ami tànk, mu dem kër waajuram, xat-xatloo moo gën ñu di ko lor wala ñu yàq kanamam. Jamono ji may wax ak yéen, mi ngi kër waajuram bu jigéen ak ay njabootam. Yaakaar naa ne loolu mooy jàmm. May wax nag kenn ku ci nekk sa moroomu jigéen def ko comme sa bopp. Ci biir xarit sax jalousie boobu da ciy am. Di nga gis koo xamante ne day ànd ak yow guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, timis, tàkkusaan, nga jàpp ne li mu yéene boppam la la yéene. Fu mu la gis dalay reetaan, def la xarit ba yow ci sa bopp sa xel dal. Léeg-léeg nag kenn ki ndeysaan day def xarit bi comme boppam, léeg-léeg kenn ki day def xarit bi comme boppam, mais ki ci des du ko def comme boppam. Hypocrisie lay dundee ak moom, da koy won ni lii la te du lii, di ko won ba ñu weex, di ko won kanam gu leer. Lépp li nga xamante ni moom la kee di dund mi ngi ko koy expliquer, te kee yéenewu ko jàmm, yéenewu ko salaam. May wax ni Yàlla du juum te du jaawale, te lépp li nga xamante ne moo nekk ci xol yi, Yàlla suñu borom xam na ko. Waay waay, li nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroom, nga am xol bu leer bu rafet jëmale ko ci doomu aadama yi, te xam ne xol bu rafet saa su nekk dafay fay prix, te bu la fayee rek nga kontaan. Safaan bi nga xamante ni moom ngay def itam dafay fay prix, te saa yu la fayee rek nga kontaan. Boo amee wujj wala xarit, def ko comme sa sœur. Des fois sax ba ci sa sœur, da ngay gis ñoo xamante ni ñooy seen sœur def ko wujj, bu amee dara ñu mer, bu jëndee Getzner bu rafet ñu mer, bu jëndee cheveux bu baax ñu mer. Te kooku ci boppam loolu mu jënd, bu sañoon saa yu ko sëram soxlaa utiliser ko, te saa yu ko utiliser xolam da ciy sedd, ndax léeg-léeg ñoom ñaar sax duñu yem. Ñi nga xamante ni ñoom la seytaane mën ba ñu melokaano noonu, nañu bàyyi xel ni lu mu yàgg-yàgg ñun ñëpp dañ fiy jóge. Àdduna bi yàggul dara, dara jaru fi nga jël sa moroomu doomu aadama bañ ko mbañeel goo xamante ne ni yow boo sañoon sotti ko asib, mbaa nga soode ko, mbaa nga butti ko paaka jam ko mu dee benn yoon, te loolu amalu la benn njariñ. Boo fi desee di dund, loolu nga def moom ngay dundee ba xëy génn àdduna, muy naqar ak tiis ak coono. Te bis boo demee fa nga xamante ni fa la ñëpp di mujjee it, lépp li nga xamante ni lebale woon nga ko mu ngi la fay xaar, moom nga fay dundee. Kon lépp loo xam ne yaa ngi koy jël ëmb ko jëmale ko ci sa moroomu jigéen, muy sa sœur, muy sa wujju, muy sa xarit, na nekk li nga xamante ni moom nga yéene sa moroom. Xol bu rafet nag day fay prix. Waxaat naa leen ko, fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine. Yéen suñu mbokk jigéen bu ngeen seetaanee vidéo bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Merci.